Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy door a jot, nu dellu si ci ndimbal suñu borom ak kattanam, fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci faatu kii nga xam ne moo di Samba Sall, gaañu gi mu gaañu démb te ñu fas ko yéene fële ca Sokone, yóbbu ko fa denc ko. Ay jaar-jaaram daan ci dikk léegi ak kii nga xam ne moom moo di rek Assane Dioma Ndiaye, di kenn ci ñoom koo xam ne kii xam na baax na mu doon liggéey. Daañu ci toftal itam wàllu Covid bi, 70 nit yu gàddu doomu jàngoro bi, 45 daanaka ci wàllante ci askan wi la. Liggéeykat yi nekk ci diwaanu Ziguinchor dañoo am ay jafe-jafe fi mu toll ci seen l'hôpital boobule. Daañ ci dikk léegi, daañ ci toftal incha Allah yeneen i xabaar ak coowal suuf.
Maodo Faye.
Samba Sall démb lañu ko la daal di faatu, ñu fas ko yéene nag jébbal boromam ajjuma ji fi mu toll bi 3 waxtu jotee fële ca Sokone. Démb nag la faatu fii ci Ndakaar ci hôpital principal. Kii di Assane Dioma Ndiaye di nattangoom, xam ko bu baax, lii la wax ci moom.
Jege man xam naa ko particulièrement, jege woon naa ko trop. Avocat yi aussi daanaka ñëpp mën nañ la wax ne kenn du toog 2 fan te demoo bureau juge Samba Sall, parce que ñëpp xam nañ ne dossier yi yëngal Sénégal 2 at yi wala 3 at yi wala 4 at ba 5 at ba 10 sax mën naa ci egg, ci loxoom la jaar. Donc dossier yi yu doyoon waar, mais gis nañ professionnalisme bi ak tey bi, lucidité ak humilité bi nga xam ne doon na may na ko ba mu traité dossier yooyu ba mu génnaat ci loxoom. Parce que juge d'instruction du àtte, moom dañ koy jox dossier, soit procureur ne ko seetal ndax li ñuy topp nit ki am na loo mun a tuuma yu doy waar wala yu diis yoo xam ne war na mun a tax ñu yóbbu nit ki ñu àtte ko, wala mu am plainte avec constitution partie civile jóge ci doomu citoyen mu dem ci moom. Ci kaw liggéey boobu nag daf ci doon dem ak professionnalisme boo xam ne du pression mooy tax mu arrière, du critique mooy tax muy arrière, ndax li ñuy wax rek, juge bi du moom mooy àtte ci yoon. Bu ñu nekkee ci yoon, juge bi bouche loi la, maanaam moom baatu loi la. Donc loolu da doon xamal doomu aadama bi kat lii ñu ma jox pour ma liggéey ko dafay laaj nangam. Loolu nag moo tax rek ma lay téye, mais du leneen. Mais loolu bu koy def aussi daf lay mettre ci benn douceur boo xam ne lu mesure bi diis diis yow sax doo ko yëg, parce que jox na la orma boo xam ne yow mi nga xam ne yow la ñu teg mandat dépôt bi wala inculpation bi, da nga naan man kat jox nañ ma sama dignité d'abord, ndax doomu aadama loolu rek la am. Bu ko joxul dignité am, loo ko mun di defal gisu ko. Mais moom comprendre na loolu, xam ne justice bi dafa war a humaine, te ñi koy rendre ay doomu aadama lañ, te justice bi aussi ka koy rendre amul dara loo xam ne nekk na ci doomu aadama te nekkul ci moom. Loolu nag defe naa mayu suñu borom la amoon. Ba tey gis ngeen témoignage yi, Feu Thione Seck def na témoignage bu mel noonu, gis ngeen Guy Marius Sagna, Maurice Rampino. Donc loolu rek lañ doon xaar ci moom. Wàccoo na ak suñ boromam, wàccoo na ak doomu aadama yi. Donc li ñu mën a def tey rek mooy ñaanal ko suñ borom xare ko àjjana, te lépp loo xam ne defoon na ko loo xam ne aussi mun nañ jàpp ne xëy na neexul woon suñ borom, suñ borom jégal ko.
Li aju ci wàllu Covid bi, kenn moo ci ñàkk bakkanam, 70 nit ñoom gàddu doomu jàngoro ji. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 1441 test yi ñu def, 70 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 25 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 45 yu ñu tuddee cas communautaire. Ñooñu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Te ñooñu seen lim nii la tëddee. Ci diiwaanu Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 24. Ci région yi am nañ ci 21. 61 si malade yi entré woon hôpital ak ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 21 ñoo nekk réanimation. Benn malade ñàkk bakkanam bu su démb alxames 8 fan ci weeru avril mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey dale ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal woññi na 39,307 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 30,831 wér nañ si, 1,074 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 201 malade si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne moo ñoom la ñu topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne bi ñu jagleel mbas mi doore ba léegi, ñu jot a ñàkku ci biir réew mi ñu ngi toll ci 344 000 yu teg 236. Nit ñi war a ñàkku tamit ñu ngi leen di ñaan ñu dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Bu ñàkkoo ba pare bañ a denc seeni carte de vaccination.
Bañ a fàtte rendez-vous ngir mun a tollanti ñaareelu dose bi.
Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ben Michel, kon bu fekkee sotti na, Ben Michel Kanfoudi sotteegul, kon léegi ñu daal di waaw ñu dem ak Ben Michel Kanfoudi. Liggéeykat yi nga xamee ne ñoo nekk ci hôpital ba nekk foofu le daal dañoo am lu ay metti daal, lu leen metti. Ñu nag am nag ku ñu bëgg ñu affecté leen ko ba yaakaar ci nag jàppanlalu kii di Guy Marius Sagna. Ben Michel Kanfoudi.
Oui, Alaaji Maodo Faye, waaw, Guy Marius Sagna gannaaw tey ci suba ji la amaloon daje ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yu nekk ci centre hospitalier régional bu Ziguinchor. Gannaaw daje bi nga xamante ni amal na ko ak intersyndical bi, kii di activiste bii di Guy Marius Sagna daal dinay ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy nekkinu hôpital bi. Bokk na ci li mu wax ñàkkum ay spécialiste fii ci hôpital régional bu Ziguinchor. Daal dina ci lim sax lu toll ci juróomi spécialité yi nga xamante ni hôpital régional bu Ziguinchor daf ko ñàkk. Leneen li nga xamante ni tamit moom la activiste bi daal di ŋaññi mooy maanaam nekkinu liggéeykat yi, ndaxte nee na am na ay liggéeykat yi nga xamante ni def nañu 10 at amuñu, ñi nekk rek ay stagiaire, ak itam ñeneen liggéeykat yi nga xamante ni ba léegi liggéey nañu lu toll 20 at te amuñu ay contrat à durée indéterminée. Loolu leneen li nga xamante ni tamit activiste bi waxe na ko fii mooy maanaam bor bi nga xamante ni moom la CMU amal hôpital régional bu Ziguinchor, te ay fan yu ñu jógee nii rek directeur général bu CMU wax ni daal dinañ koy fay. Hôpital régional amalatuñu benn bor, CMU amalatul benn bor hôpital régional bu Ziguinchor. Li ni mel Guy Marius Sagna daal dina koy weddi, topp teg ci di wax ni CMU amal na hôpital régional bu Ziguinchor lu toll ci 700 lu wala lu ko ëpp, lu ëpp 700 millions ci bor. Moom tamit daal dinay ŋàññ ñi nga xamante ni ñooy homme politique Ziguinchor, ndaxte nee nañu ñoo ñi nga xamante ni ñoo nar a taxaw askan wi fu mu nekk nii ñi ngi dugal seen xaalis ci ay mobilisation yi nga xamante ni amul fulla, amul fayda, te xaalis boobu waroon na xecc ci hôpital régional bu Ziguinchor. Bu muy daaneel nag daal dinay wax ni daañu amal benn marche bu ngande fii ci Ziguinchor ci fan yi di ñëw. Dinañu yëgle loolu ni dinañu am benn marche bu ngand fii ci Ziguinchor ngir mën a ñaawlu nekkin bi nga xamante ni ci moom la hôpital régional bu Ziguinchor nekkee. El Hadj Maodo Faye, li nga xam li mooy li ruusee ci waxtaan bi nga xamante ni Guy Marius Sagna amal na ko ak njiitu syndicat yu hôpital régional bu Ziguinchor, te wax na ni ci fan yi di ñëw dinañu amal benn ndaje bu rëy, def ko marche ngir ñaawlu situation bi nga xamante ni ci moom la hôpital régional nekkee.
Ben Michel Kanfoudi, coowal suuf la fa nekkoon, fa la ñuy deseen ji ba léegi itam cëppal Gandiala, te ñu tuumaloon ci mairie ba ne daal ñoom ñoo def saax saaxee suuf sa. Kenn nag koo xam ne ki ma nga bokk ca mairie boobee di maanaam directeur cabinet bu Abdoulaye Baldé, Mamadou Lamine Dia, lii la ci leeral.
Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy jóg rek di wax te du ñu xam li ñuy wax. Donc pour rappel, dañuy wax ni lotissement bi ci boppam lotissement wu quartier Djibock la woon. Donc waa cité Peul ñoom dañ leen cee boole rek parce que dañ ko demandé. Te ñoom boo xoolee seen dëkkuwaay yi wute na ak waa Djibock ni ñu dëkkee woon. Ñoom dañuy ñëw ci surtout jàmbur, ci surtout mairie bi foofu, c'est un domaine de la mairie, ñu occupé ko de manière anarchique. Donc boo xoolee dëkkuwaay yi, da ngay dem ci benn espace bi nga xamante ni mun na nekk benn terrain bu 100 150 mètres carrés wala bu 300 mètres carrés, fekk fa 4 à 5 bâtiments. Papa ji day tabax fii, doom ji tabax fële, jarbaat bi ñëw tabax ci côté bi. Bu service technique yi ñëwee, dañuy recenser ñëpp ñi fa nekk, mais bu ñuy joxewaat dañ lay jox espace bi nga occupé woon la ñuy joxaat, parce que bu ñu paree ci loolu, ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci yoon yi ñu génnee, bu ñu génnee dañ leen di loger waat ci biir yeneen espace yi. Donc du coup maire li mu privilégié woon mooy ñu def restructuration pour fexe ba maximum de familles ñu des sur place, pour ñu bañ a génne ay nit après ëllëg ñuy am ay jafe-jafe pour am fu ñu dëkk. Donc maire ne nañu fexe ba maintenir le maximum de personnes, ñu génne yoon yi, génne li ñu war a génne et que ñu maintenir nit ñi. Donc yow mënuloo occuper 20 mètres carrés, après ñëw lotissement nga bëgg a taxaw ne man 300 mètres carrés laa bëgg.
Ñoom ñu ne demi-lot la ñu ne bëgguñu demi-lot.
Waaw, mais xam nga demi-lot day fekk yow nga am demi-lot ba pare balaa nga laaj demi-lot. Yow li nga occupé lañ lay joxaat. Li nga occupé bu dee 1 mètre carré la, 1 mètre carré lañ lay joxaat. Loolu mooy lu yenu maanaam. Mais mun a occupé 1 mètre carré bëgg a xëy ne jox leen ma 300 mètres carrés, xanaa yor yaa moom suuf si.
Léegi lu ciy pexe?
Non, liy pexe mooy, c'est-à-dire man yaakaar naa ne lii yëpp mënoon nañ cee bañ a yegg, ñuy dem di def ay sorties di wax yi ñoo xam. Li ciy pexe mooy bu ñu amee li ñu comprendre ci liggéey bi ñu nekk di def, mën nañoo ñëw ci maire bi, wa ilaa sax ñu dem ci service technique yu état yi, ñu laaj les bonnes questions, jox leen les bonnes réponses. Bu fekkente ni am na li nga xamante ni xëy na nag liggéeyu nit nag mun na am ay njumte, bu fekkente ni am na ay njumte yu am ci biir liggéey bi, nit ñi corriger ko. Mais sur le principe amul lenn li nga xamante ni mën nañ ko reprocher service technique yi wala ñu reprocher ko maire yi, parce que liggéey bi mu ngi door depuis 2014, bëgg mu jaar ci yoon rek moo tax mu yegg si ba 2021 bi mu yàgg noonu.
Li aju ci wàllu entrepreneuriat, employabilité nga xam ne dafa jëm ci wàllu emploi ak itam daal ñi nga xam ne ndaw ñi nekk fële ca Ndar ba bëggee dem Paal, ñi nekk nag ñi nga xam ne dañuy soppi produit yi nga xam ne moom la ñu am ba nit ñi mën koo jariñoo, taxaw nañ ca temm, Yves Tendeng.
La Paloise, ñoom ay groupe étudiant, ñoom ñoo àndandoo booloo ni pourquoi pas mënuñu def lenn loo xam si dëkk bi yaa ci gis seen bopp.
Ñoom ñi le ay ndongo lañu yi nga xamee ni def nañu ay formation ci domaine yu bëri te wutee.
Am na ñoo xam si biologie lañ def, am na ñoo xam si communication digitale lañ def, am na ñoo xam si marketing lañ def.
Muy ay ndongo yu nga xamee ni bi mbas mi ñëwee ba tey jile, daanaka ñoom bàyyikuñu benn yoon seeni yoxo. Ci noonee la ñu daal di sànc benn kuréel bi ñuy duppee La Paloise, fexe ba xeex wàllum ñàkkum xëyum ndaw ñi ci diwaan googule. Kii di Alioune Diop moo ko jiitee.
La Paloise nag benn entreprise la, benn start-up comme on le dit, boo xam day yëngatu si wàllum transformation des produits locaux. Produits locaux suñ ko tuddee mooy soow pur bi ñuy jaay si ak meew pur bi aussi ak les jus naturels. Su ma nee jus naturel nag, yëpp ngi si biir, lépp loo xam si dëkk bi lay jugee wala loo xam si jóge si dëkk bi, dañ koy jël di ko transformer, di ko def en jus naturel. Buy bi bëri na fi, bisaab bi bëri na fi, suñu yaay ñoo nekk si marché bi di ko jaay. Donc lan lañ leen di jàppale? Lenn rek la leen mën a jàppale mooy transformer li ñuy jaay. Buy bi ñuy jaay dañ koy jël collecté ko, transformé ko. Bisaab bu ñuy jaay dañ koy jël collecté ko, transformé ko. Aussi période bi nga xam si mango dafa bëri si dëkk bi, dañuy jël mango bi yëpp ramasser ko, dajale ko fenn, suñu paree transformé ko, def ko jus concentré wala prêt à consommer. Loolu noonu yëpp dañ siy yëngatu.
Ndaw si le itam di wuyoo ci tur Ramatulaay Jaxate, moom itam ci wàllum transformation jus locaux lay yëngu.
Waa ñuy defar jus concentré, jus naturel aussi, li ñuy defar yépp bio la daal.
Muy ay ndaw yu nga xamee ni namm nañu amal ci samedi bi benn lël bi ñu jagleel wàllum entrepreneuriat ci jamono mbas mi, te ñu daal di ko bàyyile kii di Cheikh Abdou Karim Diop mi nga xamee ni opérateur économique la bu juddu ci dëkk bi te mu yàgg leen jàppale te gunge ci seen yëngu-yëngu. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng.
Ñi ñu duppee ASP yi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu kaaraange gi ci quartier ruq-ruqaan yi, ban boobaak léegi ñi ci njëkkoon a tàbbi doon nañ jëloog taskatu xabaar yi, am na naqar lool.
Sud FM.
8 at yàllaa ngi nii, waaye ba léegi kenn jëlu leen. Jamaka Traoré kenn la ci ñoom, am nay kàddu yu mu rotal, ñu déglu ko.
Ñun ASP du Sénégal dañoo am naqar parce que dañoo ñëw nekk ay engagés volontaires civiques pour une durée de 2 ans renouvelable une seule fois. Boobaak léegi suñu huitième année de travail avec un misère pécule boo xam ne moom la ñuy fayeeku chaque fin du mois, lu ñu jëriñul ci dara ci lenn. Boobaak léegi nag ñu ànd ceeg suñu ngor, ànd ceeg suñu. Lançons nag un appel au président de la République Macky Sall. Ñun ASP yi dañoo sonn. Ñu wax ko dañoo sonn, ñu ñàkk koo bañ a wax dañoo sonn. Monsieur le président, ñun say doom lañu. Ñun dañoo bokk ci réew mi. Ñun dañoo am ay famille. Ñun dañoo nekk tey ji ñoo xam ne dañoo war a nekk ay responsable yu jëriñ seeni askan, jëriñ seeni njaboot. Comme jëriñ nañ la ngir sa liggéey réew, war nañoo mën a jëriñ ñun tamit suñuy bopp, suñu biir famille. Li ñuy dund métti na métti goo xam ne fu ñu ko natt wees na ko. Lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, nelawuñu ba doyal, ndax lan? Dañoo sonn. Salaire 50 000 francs la ñuy recevoir chaque fin du mois, ci loo xam ne boo ko jëloon di ko établir fay tey jii mënulaa fajal dara ci àddina. Ñii di sànni xeer, ñii di toj. Ñun nag dañu ne duñu toj, duñu sànni xeer, duñu manifester. Xam nga li ko waral? Dañoo servir le Sénégal pendant 8 ans de service, te ci dignité lañ ko def ak volontaire pour wane suñu nakar, wane ni carrément ni dañoo soxla ku ñu jàppale. Ginnaaw yow yaa ñu créé te ñun ñooy say doom, nga gestuwaat ñu, nga xool ñu, jéem ñoo dugal fonction publique ci ni mu gën a gaawee, mu doon lu gën ci ñun, baa wëlbatiku nga pérenniser agence bi une bonne fois pour tous. Dañuy wax ni dañuy jël en charge ci mutuelle de santé 80 %, alors que boo demee ba au fond la lañ fa wax dara newu ca. Di nga feebar bëgg a faju mu tëla. Parce que des fois avec 50 000 francs boo ko fayee ko bëgg cee def say dépenses nécessaires, bu la feebar dabee ci diggante bi, fan ngay jëlee 20 % yi ngay fajee sa bopp? Rawatina 80 % yi dafa am lu muy jël, am lu mu dul jël. Te boo feebaree ñetti yoon ci weer bi ba sa famille duñ ko jëlati en charge. Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu. Transport bi aussi tamit métti na ci ñun. Ci biir Sénégal nag fépp nag, du ci Dakar rek.
Du ci Ndakaaru rek, 30 at yàlla ngi nii diggante Sénégal ak Mauritanie ñu amoon jafe-jafe. Way daw làq yi ba léegi ñu ngi ci digg wi am ay problème lool. Abdourahmane Sy kenn la ci ñoom, waxtaan ci ak jokko ci ak Ndeye Marème Ndiaye.
Bu ñu demee ba nekk fii nag pendant 30 ans, 30 at, cela veut dire que ñun fi mu ne nii jafe-jafe rek la ñuy dund: jafe-jafe faju, jafe-jafe dëkkuwaay, jafe-jafe jàng, jafe-jafe tukki dem fu la nekk dem ñëwaat, loolu yëpp amatul. Beneen jafe-jafe bi aussi, mun nañu noter que ñii nekk fii mot nañ 10,004 doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal. Mënuñu am papier valable, maanaam am ay kayit yi nga xam ne dañ koo enregistré. Fu ñu mënta dañuy dem, war nañu am ay passeport, seen passeport lu mot 6 at mu ngi nii, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Même boo amee ay pexe, yeneen mbokk wala yeneen xarit yi nga xam ne bëgg nañ la jàppale, mën la jàppale te amoo sax identification. Loolu mu nekk situation bi nga xam ne dafa jéggi dayoo te méngoowul ak li nga xam ne moom sañu constitution, moom la texte international bi li nga xam ne moo dem ci Nations Unies moom méngoo ak yelleefu doomi aadama. Donc yooyu yëpp bu amee ay manquement rek, cela veut dire que ñun dañuy gën a sonn, dañuy gën a ndóol, dañuy gën a nekk ci ay jafe-jafe chaque jour.
Malick, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf, moo dañ ko doon wàllu football ak compétition interclub yi. Di fàttali leen ne nag ci wàllu coupe CAF, quatrième journée phase de poule, Salitas bu Burkina Faso mooy dalal Jaraaf de Dakar. Match bi nag jàpp nañ ko lundi 13h la doon. Équipe Jaraaf bi nag ñoom ña nga ca Burkina Faso, tey ci àjjuma ji lañ fa agsi. Mission avancée bi nag moom ki ko jiite di Amadou Diop Boy Bagne mu ngi foofu ngir waajal terrain bi. Leeril ak Léonard Diagne, kilifa la ci club Jaraaf, ñu déglu ko ci leeral.
Bon, sant yàlla rek, ginnaaw ba ñu santee yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi. Malick, ñu ngi préparé match bi comme ni ñu doon préparé yeneen match yi. Lu si changé barewul, ndax ba ñu dooree compétition yi ba léegi dañu def accent bi si ne fi ñu toll ni saa yi ñuy tukki war na am ku jiitu dem pour préparer dalelu équipe bi, fu ñuy entraîner ak lépp. Donc boobu ba léegi ñu ngi koy def mu ñuy jig. Donc amul raison la nga doon def, la nga doon def mu lay jig nga koy ba. Donc loola tax ñu ne fi ñu toll ni pare nañu, waaye am na ku ñu jiitu depuis altine, mu ngi foofu di lijjanti mbirum hôtel yi ak terrain d'entraînement yi ak lépp, incha allah.
Waaw, mais lan mooy solo mission avancée bi?
La ci am solo nag mooy la ma la waxoon sànq rek, xam nga tukki biir Afrique moom xaw na jafe. Donc loolu moo waral chaque fois bu ñuy football mu am ku jiitu, ñaar ba ñetti nit jiitu dem seetal ñu hôtel yi ñuy dal, seet mbirum lekk bi, xool climat bi, utal ñu ay terrain d'entraînement. Donc te loolu yëpp dañ ci gis njëriñ, ndax ba ñu dooree compétition ba léegi loolu la ñuy def mu ñuy jig, ñuy dem di dem bitim réew, bu ñu egsi équipe bi egsi am déjà dallukaay bu wóor. Donc loolu def nañ ko mu jig ñu. Donc amul li war a tax ñu war a bàyyi loolu ñu doon def pour jublu ci leneen.
Di wax ne nag ci wàllu coupe CAF, Zamalek mooy dalal Teungueth FC. Teungueth sax ñoom jot nañ toog ci ginnaaw quatrième journée bi. Wax ci ba tey ci li jëm nag ci wàllu match yooyu sax moo tax nag ba ñoom duñ bokk ci 13e journée bi. Bokk na ci nag Pikine ak Teungueth FC, waaye Ñaari Tali ak Jaraaf ñoom dañoo dàq ba jëmi jamono. 13e journée boobu nag dañ ko door suba incha allahu rabbi. Bokk na ci Dakar Sacré-Cœur, Mbour Petite Côte dimanche, Génération Foot Ndiambour, Casa Sports Douane, Cneps ak Jambar, Stade de Mbour ak Gorée. Ci Ligue 2 bi la ñuy jeexale ak tamit li nga xam ne rek moom moo jëm ci programme bi. Samedi bokk na ci Amitié FC Jamono Fatick, Africa Promo Foot Renaissance, Demba Diop Guédiawaye Football Club Etix, Thiès FC Duc Port. Dimanche lay jeex diggante Linguère Kër Madior, Wakam ak Sonacos. Hadj Maodo.
Jërëjëf El Hadj Malick, kon ñu dem ci xër wi nu jagleel wàllu aada ak cosaan.
Dal leen ak jàmm ci seen xibaaru mbatit. Ñu ngi waajal weeru koor bi nga xam ne dafay am ay sketch yoo xam ne ay théâtre la yu ci bëri nag dafay ŋàññ wala sax muy café ak reetaanlu di suufeel lépp lu jëm ci wàllu ngëm-ngëm. Looloo tax CNRA fu mu nekk nii di kuréel gi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu li ngi tekki télé yi ak rajo yi, mi ngi wër di amal ay waxtaan ak ay kuréel ngir yee askan wi, rawatina ñu yëngu ci wàllu diine ak it ci wàllu théâtre yi, ngir ñu xam nu ñuy defee lu nu mel. Artu boobu la nag lañu nar a waxtaanee ak ki nga xam ne moo di président ARCOS di Pape Faye, waaye it nekk membre CNRA.
At bu jot bu ñu toll ci weeru koor nii, CNRA day dànkaafu nit ñi pour ne leen, surtout artistes comédiens yi, nañu moytu bu baax a baax a baax yenn waxin yi, yenn jëfin yi, yenn toogin yi, yenn xalaat yi. Moo xam artiste comédien la, moo xam itam ñi nga xamante ni dañuy waaraate.
Alors nañu waarate waarate boo xamante ni day màggal l'islam, day siggil l'islam. Woo comédien bi itam buy jouer, na jouer li nga xamante ni loolu lañu ko sant pour mu def ko ci weeru koor bi nga xamante ni du ñu nasaxal suñu diine, du ñu tuutal suñu diine. Dégg nga ma, loo xamante ni lii, dégg nga ma, du ay waxu ñàkk alu yoo xamante ni day nasaxal diine, dañu koy tere. CNRA li mu mën mooy dànkaafu leen, waxtaan ak ñoom, bind ay communiqué, envoyé leen, envoyé ko télévision yi nga xamante ni ak rajo yi nga xamante ni ñooy teg sketch yi. Dégg nga ma, su boobaa, dégg nga ma, CNRA kat dana man def naa liggéey bi mu waroon def, te du tee nag su laajee ñu sanctionné, ñu sanctionné, parce que bëgguñu lu tilimal suñu diine, bëgguñu lu tilimal suñuy aada. Dégg nga, parce que l'islam dafa nekk, eh bien, religion boo xamante ni dañ ko war a fonk, parce que loolu lu ñu gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit, li nga xamante ni sunu borom bi dénk na ko mu koy doxal, dégg nga ma, ci àdduna bi, surtout ci Afrique, Sénégal, ñun buñ dee ay jullit dëggantaan dañu topp ci loolu, di war a yeete, di wax lu baax, di ko jëfe. Loolu
Ndax comédien justement ñi ngi am boobu perception, ñi ngi réceptif ci message bi ngeen di lancé?
Waaw, am na yaakaar ne comédiens yi dégg nañu loolu de, xam nañu ko de. Mais léeg-léeg nag am ak comédiens yoo xamante ni yii, c'est vrai, ñu def lu dul noonu, parce que tout simplement réalisateur bi wala scénariste bi bind na bind boo xamante ni bi xëñ na wut sponsor yu bari moo ko ci dugal. Ba tax na am na sponsor yoo xamante ni ñoom, tant que affaire bi amul buzz, duñ ci sawar. Mais buzz ba yàq sa bopp, buzz ba yàq sa der, buzz ba nasaxal diine, loolu dara jaru ko ci àdduna. Moo tax ñu ni au niveau des CNRA comme au niveau des artistes comédiens, dégg, au niveau de l'ARCOTS wala association corporative yi nga xamante ni ñoo lëmb comédiens yi nekk ci at, ñoo ŋànk comédiens yi nekk ci at, ñi ngi wax ak artiste pour ñu moytu, parce que dara jaru fi ñu lay def loolu loo xamante ni, parce que ka la koy defal, ka lay wax naan def ko, ka lay naan, ka leen poussé pour nga jëfal loolu, moom du ko def. Xam nga, du ko def parce que day làqu ci gannaaw. Donc bu mu la jaral sa carrière, bu mu la jaral sa famille, xam nga, loolu yëpp waxtaan nañ ci ak artistes yi. Ñun au niveau de l'ARCOTS yi nga xam ne ñoo lu ñu jiite, dañuy waxtaan ak artistes yi ci loolu. Waaye nag képp ku ci dem def lu dul noonu, yow la engagé. Ñu def nañ li ñu war a def, waxtaan nañu ak ñoom ci diggante kilifa ak ñi nga xamante ñoom la ñu administré. CNRA def na la muy def. Moo tax nit ñi nu ñu jàppale seen bopp, jàppale CNRA, parce que li CNRA di def, wax dëgg yàlla, CNRA defu ko parce que daf ko bëgg a def, daf ko def tout simplement réew mi moo ñu ñor, diine ji ñoo ñor, askan wi moo ñu ñor. Loolu la. Mais defuñu ko parce que dañu bëgg a sonal nit ñi wala dañu bëgg a indi ay jéye wala ay musiba wala xëñ na. Non, defuñu ko, dañ ko def tout simplement parce que dañu bëgg a rafetal, dañu bëgg a fóot li tilim. Mais indi ay yu salte yoo xamante ni day tilimal diine, dégg nga ma, wala jël ay wax yoo xamante ni mu ngi ci alxuraan, nga dëpp ko wax ko nu la ko neexee, wala ngay julli di wane gannaaw, ah, naan da ngay comédie, loolu dañu koy tere. Wala sax nga jël ay ñam di ko dëpp, di ko tuur, ñu lay gis ci télévision bi, nga naan, dégg nga ma, ndogu bi dafa doyul ak da ngay xool yooyu day, loolu moom dafa war a jeex. Tuur ñam comme ça gratuitement, ah, pour rien, pendant que mais les gens meurent de faim, même si c'est la comédie, c'est des choses à éviter. Loolu moom nanguwuñu ko. Kon nag nit ñi am nañ yaakaar ne daal, am nañ ci yaakaar daal que xëy na danañu gën a moytu, gën a topp tegtal yi nga xamante ne moom la CNRA def.
Jóge ci loolu wax ci tourisme, li nga xam ne moo di suqaliwaat wàllu tourisme ak it lépp lu jëm ci wàllu industrie culturelle et créative foofu la ca Saint-Louis. Loolu moo tax ASPT, kuréel bi nga xam ne moo ëmb lépp lu jëm ci wàllu suqali ak jaay mbirum tourisme fii ci réewu Sénégal, amaloon ay lëlu waxtaan ak acteurs yi nekk ca Saint-Louis ngir seet yan pexe lañ nar a teg ngir daal lépp lu jëm ci wàllu suqali tourisme ak it industrie culturelle yi mën a mucc ayib. Nañ ki déglu ki nga xam ne moo di Bachir Cissé, doon ki jiite syndicat bi.
Mais d'abord rafetlu ñëwum ASPT. Wax naa ko léegi ci nasaraan, directeur général bi ak délégation bu yaatoo yaatu. Ku ci nekk am na lu nga xamante ni moom la la sant ci sa liggéey ci promotion bi ak ci li nga xamante ni tey jii moom mooy doxalee la, moom mooy jëmale en tout cas tourisme, suñu tourisme ñun ci kanam. Donc tey ci suba recevoir nañ leen, waxtaan nañ. Ñun tamit office de tourisme am nañ suñu rôle bu ñu joué, parce que tey jii nii bu ñu fàttalikoo peut-être office de tourisme, avant même service régional du tourisme yi ñu koy créer dans les régions, office de tourisme moo doon def liggéey boobu noonu. Tey nag am nañ chance am service régional du tourisme, am office du tourisme, am ASPT, parce que ñun suñu liggéey aussi promotion la. Donc ci promotion boobu noonu ci lañ nekkoon, échanger ci, wax ko aussi ñun li ñuy jot a def, parce que tamit dafay baax tey jii nii ñun.
Structure bu mel ni ki office de tourisme bu nga xamante ni wax nañ ko sànq DG ni ko ñu ngi ci 30 ans d'existence. Donc am nañ aussi peut-être lu ndaw lu nga xamante ni tey ji mën nañ ko apporter le tourisme bi. Ci loolu présenté nañ ko ñun sax li nga xamante ni moom lañ war a def, lu ci mel ni ki benn voyage de presse bu nga xamante ni dina am ñuy ñëw mën a jaay dëkk bi. Am aussi éductour. Éductour nag, peut-être ñu bëri duñ ko wax peut-être ci terme technique. Éductour mooy dem jëli ji ñi nga xamante ni ñoom jaay Sénégal moo leen tax a jóg, ñu invité leen, indi leen, wan leen roq-roqaan yi, ni leen lii ak lii ak lii la ñuy jaay. Ba loolu noonu su ko defee ci ñoom, bu ñu delloo mën a xam exactement lan la ñuy jaay. Donc éductour français, TO français yi, Belgique, mais aussi woo waa Dakar, parce que am na ay agence yu bëri yu nekk Dakar, mais amaana peut-être ni ñu war a jaayee Saint-Louis des na. Donc loolu noonu moo doon tey jii nii waxtaan bi. Li tourisme di dund, gëw ma ni peut-être mës nañ ko dund, parce que boo toogee at ak lu topp toog di xaar liggéeyuloo, loolu mooy tey jii nii solonte tey jii ñu am lu mel ni ci ASPT. Parce que tamit ñun suñu problème mooy dañuy xaar toujours ñuy jege extérieur pour mën a ñëw, pour mën a doxal suñu tourisme. Tey jii nag ASPT à travers ay ñoom lu mel ni ki Taamu Sénégal ñëw nañ pour mën a xool nu ñuy def ba bu fekkee frontières yi tëju na, mënuñu jot touristes yi nga xamante ni ñoo doon ñëw, ñu mel ni ki waa France wala waa Belgique. Tey jii nii peut-être fii nii ci biir Sénégal ñu développé lu mel ni ki tourisme religieux, leneen ak leneen ak leneen ak yeneen ak yeneen. Je pense que daal loolu moo doon solo tey jii ñoom seen déplacement, parce que ñëwul moom kese aussi, dafa ñëw ak une délégation. Ñoom it ku ci nekk déglu, xam exactement lan nañu war a, fan nañu war a laal pour mën a traverser crise bi nii, wax ci relance bi. Après nag préparé wu, incha Allah, am yaakaar ni que ni ko peut-être balaa yàgg ñu mën a doxale. Merci beaucoup.
Fi léegi ndar keppee seen xibaaru mbatit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Maodo Faye.
Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf mbokk yi ñu doon topp. Foofu la xabaar yi boore, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.